Ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Kon loolu leer na ne basharanillahu tabaraka wa taala bi sawaali aami balsasin, mooy ganek àddina ak sëñ Abdou Lahad. Moom la sëñ bi di wax fii, di junj fii ci xasida gi mu tënkee ne Yàlla bégal na ma ci Korite 1332, te ci weeroo di Korite ga ak ci 1332 ca la sëñ Abdou Lahad di gane, ca la sëñ Abdou Lahad gane àddina. Léegi nag kon ñu ñëw ci sëñ bi ak sowaal, Sëriñ Tuubaa ak sowaal, weeru kori. Gis nga boo demee ci xasida gi sëñ bi tënkee fa inna mahal usri yusra, inna mahal usri yusra, fa isaa faraxta fansab wa ila rabbika farxab, ñeenti aaye yu mujj ci alam nasra la sëñ bi defar xasida gi. Sëñ baa ngi ko tàmbalee ci ba ngi ko tàmbalee ci fusna bi faqri ila al mughni al ghani al wali wa nartaji minhu ignaa bi shawaali, daal ne ahlan wa sahlan wa tarxiban bihi abadan nixmal jawaadu alladi yuxni bi amwaali. Ma ngay tatagal weeru korte wi, di ko wax joyeux le bienvenu, di ko wax sax, di ko dalal jàmm, di ko wax welcome, ni mu ko defe woon ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Nga xam ne boobu weeru koor la woon, sëñ bi di ko tatagal, waaye weeru korte wi tamit sëñ bi noonu la ko tatagalee, noonu la koy dalalee jàmm. Kon gis nga weeru sawaal dafa am relation ak sëriñ bi, relation bu xóot sax. Gis nga am na bayit bu sëñ bi def madda sakuurun wa waliyun wa wadudun ilayya lutfan. Gis nga baatub sukuur, baatub sakuuru siin su tooy gi ak waaw wa waliyu ak waaw wadudu ak alifun ilayya ak lutfan moo la jox sawaal. Madda sukuurun wa waliyun wadud ilayya lutfan xabla hinda si juhut. Gis nga xoolal bayit bi, sukrul mutaalil waali xat xaada lii munaaya fi sawaali. Allahu akbar. Nee na sant Yàlla, dellu Yàlla njukkal, muy almutaali muy alwaali, sant gi may sant Yàlla muy almutaali ak alwaali ci lu amul benn werante, moo ma jox samay mébét, moo ma jox sama mébét fi sawaali. Kañ? Ci weeru koor wi. Yaquudu li ilal jinaanil waali wa xaada lil kitaaba min sawaali. Nee na Yàlla jox na ma alxuraan, kañ la ma ko jox? Min sawaali, ci weeru kor wi. Kon sëñ bi am na relation ak sawaal. Wa xaadilil jasaa fi sawaali wa xayrihi nixmal baaqil karim waali. Yàlla daal jox na ma fay ga ci weeru koor yi ak lu dul weeru koor yi. Allahu akbar. Kon gis nga mi ngi noonu, weeru sawaal mi ngi noonu ak sëñ bi. Kon yaakaar naa loolu leer na sax. Gis nga ci xasiida gi sax la sëñ bi di wax ne, la sëñ bi di wax ne sun boroom jox na ko fajug aajo. Waajaxtuhu wa huwa alwaali wali xadal xaajaati fi sawaali. Yàlla daal fajal na ma samay aajo ci weeru kori. Loolu yépp sëñ bi di ci junju ay junju, mooy ñaareelu bayit ba ci xasida saw bi sawaali aami balsafin. Kon yaakaar naa loolu leer na, muy weeru kori wi ak sëriñ bi. Même balsafin dafa marqué sëñ bi. Damay faral di wax ne sëñ bi am na ay date yu ko marqué ci biir dundam. Lu mel ne jay sasin dafa marqué sëriñ bi, jay sasin dafa marqué sëñ bi. Lu mel ne balsasin Dafa marqué sëriñ bi lu mel ni assasine, yooyu date yu marqué sëriñ bi la, waaye Balsasin ci la bokk. Xam nga dundu sëriñ bi dafa am ay rupture. Date yi ma wax bu ci ne dafa am rupture. Balsasin gi dafa am rupture bu ci am. Sëñ Tuubaa ni na li balsasin min asasin xabilta xasaidi kama laha bajalta. Sama xasida ma tàmbaloon ci asasin 1301 ba ci 1332, xasida yooyu yëpp sunu borom nangu ko, màggal nga ko. Ci at moomu la sëñ Tuubaa gane àddina, la sëñ Abdou Lahad gane àddina. At moomu la sëñ Abdou Lahad gane àddina. Sëñ Tuubaa ne li balsasin min asasin hawaytu fillahi wa fi rasuli ma nawaytu. Dama doon yéene ci Yàlla yëpp ak yéene ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko 1301 ci 1332 laa làq mbooleem la ma doon yéene ci Yàlla ak ci yonent bi. At moomu la sëñ Abdou Lahad gane àddina, fekk baayam Sëriñ Tuubaa, sëriñam, yaakaaram, lam doon wut ci Yàlla yëpp, lam doon yéene ci Yàlla yëpp ak ci yonent bi, mu làq ko. Allahu akbar, mu làq ko. Moo tax sëñ Tuubaa nee na ajaabani samihu aama taksasin wa xaada li jasaahu fi balsasin. Yàlla kat dégg na sama ñaan ci atum 1329, waaye fay ga nag, fayam nga jox na ma ko ci atum balsasin 1332, muy at mi sëriñ Abdou Lahad gane àddina. Sëriñ Tuubaa daa waxoon, sun borom daa waxoon sëriñ Tuubaa ne ko sa yoonu géej gi dama ko nangu ba di la ci fayee jëmm joo xam ni dalay liggéeyal. Kon fay googu nag ci balsasin la ñëw. Ba tey wax na ko lahu sukkuur yi billazi min asasin xaat xaadali bi ama balsasin ci xasida wa anna ila rabbikal muntaha. Samay cant daal ñeel na suñ borom, tàmbale ko ca asasin li nga xam ne suñu borom woman na ma ko, tàmbalee ko ci samay cant ñeel na suñu borom, tàmbalee ko ci asasin, ca la ma womatal nag jox ma ko ci atum balsasin muy 1332, ci at di at mi sëñ Abdou Lahad gane àddina. Xaat xaadahoo lii bi ama balsasin. Leer na ko sax, leeral na ko feneen xasida gum tënkee saxbaane ama balsasin, mu ne hadaytani yaa rabbi. Boo demee ci xasida saxbaane ama balsasin, ma nga naan hadaytani yaa rabbi haama lasasin, ahdaytani yaa rabbi haama balsasin. Yow Yàlla gindi nga ma ci atum lasasin, mooy 1330, at moomu la ñëw njaareem, waaye nag Yàlla jox nga ma cadeau ci atum 1332, muy at mi sëriñ Abdou Lahad gane àddina, muy at mi si Abdou Lahad gane àddina. Kon foofu doy naa yam ci wàll googu. Sëñ bi sax wax na ko fu bare bare, waaye foofu doy naa yam. Kon gis nga basharani llahu tabaraka wa taala bi shawaali ama balsasin, mi nga noonu sëñ bi aami shawaali aami balsasin moom la tënkee xasida gi korite 1332, nga xam ne shawaali aami balsasin moo composé xasida gi. Moo tax bayru ci njëkk mooy shahida lii, shahida lii muqnin anil kayfiya bi kawnihi lii abadan fi niya. Waaw gi mooy waaw waajaxtuhu wa xayra waali, waaw ñaareel gi mooy wajaxa sax ramadan wara bi, noonu la ko toppee ba ci siinu balsasin gi mooy sakarto muqnin anil kayfiya wa kaana li fi amali wa niya. Kon li sun borom bégalee Sëriñ Tuubaa ci korite 1332 mooy Sëriñ Abdou Lahad. Kon foofu doy naa yem. Bu ñu ñëwee suba nag ma ñëw ci bayit wi mooy allamtani, allamtani bi xul huwallahu ahad bi annaka allati kafaani man jihaad. Te turu Sëriñ Abdou Lahad sëñ bi côté ko fa at yi Sëriñ Abdou Lahad dund ci atum xamariya mu côté ko fa. Kon nañ yem foofu ba suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صحح لنا.